Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñëw nag ca rakkam ja, soppeem ba, xaritam ba, bi ñu li ñuy defal magam Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir yi li may tey bu ëllëgee, ak njabootu Serigne Abdoul Khadir yëpp, ak Cheikh Modou Mbacké mi nga xam ni Cheikh Abdou mi nga xam ni mooy taaw sëñ Modou Abdou Khadir te mat ko sëkk nag, wuufu njaboot gi kenn jooyu. Ak nag ki nga xam ne kii mooy soxna maam Faati Mbacké moom sëñ Modou Abdou Khadir, di fàttaliku baayam, di ko ñaanal at mu jot, mu di ko ñaanal, ñaan gi mu koy ñaanal di ko def ca Baxdaad le 28 décembre bii nu nekk la koy def. Ren nag mu jagale ko maam Cheikh Ibrahima Fall daa boy maam Sëñ Ndiaye borom waqi njëb. Sëñ Modou Abdou Khadir nag mi ñuy defal bis bi, maam Cheikh Rafal képp la roy ci taalu bi, da ko daa waxe, di ko waxtaane, soppoon lool Cheikh Rafal. Kon bisub sëñ Modou Abdou Khadir bu ñu demee ca sëriñ Cheikh Jëmb Fall may Cheikh Ibrahima Fall tey ak njaboot gi, mu ni maam Faati boobu bis sama bisa, bu bis bi jub see na nga ñëw rek ba ma gis la nga gis ma. Loolu mooy sayir la ak baatin la boole, ndax Cheikh Modou Abdou Khadir kër Cheikh Rafal da ci am ab cër, jël ci soxna, am ci ay doom, féeti ak ñoom, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, sopp ko. Kon le 28 décembre bii nu nekk, soxna maam Faati woote ko ca Bagdaad, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Waaye taalibey Cheikh Abdou Khadir yii nag, yéen bu ngeen ma déggee ak taalibey Cheikh Modou Abdou Khadir yi, da ngeen xam ne lii yéen a ko moom. Papa Diop, président Assemblée nationale, président Sénat, def na fi lu baax lu ne, ku ne xam ne diggam ak sëñ Modou. Alioune Badara Cissé di taalibe ci kër gi, Souleymane Ndéné Ndiaye di taalibe ci kër gi, ak ki nga xam ne kii nag mooy Karim Fofana, moom itam day taalibe Cheikh Abdou Khadir nekk ci biir kër gi ak njaboot gi ak soppe yi. Mansour Kandji, bàyyiwuñu kenn, ak Kandji, ku ne xam ne diggam ak sëñ Modou, sëñ Mbay Caam, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàttali, di leen ko yëgal. Ak ki nga xam ne kii mooy Jili Gumbala, tubaarkàlla, Alaaji Jaaja Gay, waa kër Cheikh Modou Abdou Khadir yango bu yéen, ak Xaadim Fall. Xaadim Fall nag ku ne xam na digganteem ak sëñ Modou Abdou Khadir. Ak Mayekoor Diouf, Mayekoor moom itam kenn la ci sëñ Modou Abdou Khadir. Kon bis bii di bisu Cheikh Modou Abdou Khadir, soppe yi ak xarit yi ak wëllëre yi woo nañ leen ci. Bu ngeen déggee sama kàddu nag, Abdoulaye Mbaye Peex géwél Sëriñ Touba, di ngeen xam ni bisu sëñ Modou bu jub see ngeen dégg sama kàddu. Moo doon kenn ci noonu ginnaaw Cheikh Abdou Khadir, moo nu jaboote kenn jooyut, waaye matuk sëñ Modou doy na rek ci fii mu denc sëñ Abdou Khadir. Loolu doy na ci mat liggéeyal baayam ku baax ku nekk. Sëñ Modou boo nuyoo sëñ Abdou Khadir mun la seetal sëñ Modou ba tey. Sëñ Modou dëkk ak sëñ Abdou Khadir faaw ca biir pavillon, dox digganteem ak Serigne Touba. Serigne Touba ak Cheikh Abdou Khadir ñoo siq sëñ Modou. Kon sëñ Modou la mu bëggoon ci Serigne Touba maamam ak Cheikh Abdou Khadir am na ko. Kon bis baa ngoog, le 28 décembre la ca Baxdaad, bu kenn manqué, ak njabootu sëñ Bamba gi yépp nag, ku sëñ Touba jur sa baay wala mu jur sa ndey ak seexi yoon wi, bàyyiwuñu kenn. Kon bis baa ngoog, le 28 décembre la ca Baxdaad, bu kenn manqué, ne ñépp wuy si soxna Maam Faati.